Seck Ndaanaan.
Waaw.
Ñàkk nga fayda ba école boo mës a dem ndaare nga jël.
Waaw, maa ngi yow yam de.
Léegi dama lay jéem a jàngal mental, xam nga mentalement 9, 6 ak 4. Xoolal mi dagg boo ko defee plus divisé par 2 égal.
Waaw, yow li jar nga ma koy laaj li kay égal égal bi kay mooy kii 10 égal 10.
Waxoon naa la cuune gi nga doon. Bàyyi cuune gi, da ngay jël 2 gi nga fois 4 bi mu jox la 8. Égal égal 8.
Waaw, wax nga dëgg, ba bind ko.
5 égal 8, 10 yëpp jarul, après da nga koy wàccee.
Sama doom ju baax jee ngi nii. Barki Yàlla.
Cheikh, kontaan naa ci yow.
Maa ngi gën a kontaan.
Laa ilaaha
li nga def.
Papa, dëgg la, dëgg la.
Ak yonent bi.
Di góorgóorlu rek bëgg.
Kay taxaw ni yow booy wax ci jamono ji da ngay jënd sa baay.
Dëgg la, loolu am na papa.
Gis nga kii.
Ndeysaan.
Billahi moo ko ñaanalee. Àjjana lay jëm directement. Yàlla sax du xool ay dossier yow di da nga yóbbu directement àjjana. Gis nga jamono ji lu ñëpp di coow la ma jëndal mu ñëw muy écran plat.
Wallaay yéen a ko moom bëgg.
Bu dijj bi yow.
Bu dijj bi yow.
Ngay téye di sappe di sappe.
May toog di zappe nu ma neexee.
Barki yonent bi.
Mu jëndal ma lan tamit nga yaakaar?
Ba man la.
iPhone 10.
10.
Xanaa léegi bu ma neexee toog di si nag.
Pompe ñu xamb ba.
Moom la.
Toj nga fi.
Lépp bëgg mu kontaan rek. Bëgg mu yokk ma ak ñaam rek.
Barki
Ndax loolu rek lañu am si.
Man kontaan naa si yow ba pare. Kontaan naa si yow ba pare.
Am na ñaanu baay.
Teg si tamit terrain la ma jox buur léegi tekki naa.
Football wala kër.
Voilà.
Lu ne léegi dootuma ko defati.
Barki yonent bi, kontaan naa ci yow.
Gis nga terrain boobu ndeysaan. Waaw, noonu la fa demee li war a iPhone bi.
Waaw.
Ak li nga xam mooy écran plat bi. Terrain boobu ngeen xam ne Daouda Seydou moo ko mayoon.
Waaw, daal si ak a baax.
Voilà, fan yii si ginnaaw laa am genn client. Ma daal di koy jaay terrain bi. Daal di jënd leen terrain boobu noonu ak iPhone bi. Bëgg nga kontaan.
Ah, waay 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 waay.
Papa, lan la?
Seex sa la xot sa loxo.
Ay papa, papa, ngir Yàlla.
Seex.
Papa, déet.
Seex sama terrain.
Papa, xaaral expliqué la.
Yow bu dul jabar.
Ah, daa daa daa. Da lay rey de, sa baay xam nga ko. Moo sa baay da lay rey.
Seex, foo jublu Yàlla ma fay. Seex, Yàlla nga dee. Seex, Yàlla nga dee sa accident. Yow Seex, yaa bon. Amoon looy jël di ma jëndal xaramata njaay écran plat yi ak lan iPhone, lan mooy iPhone nga may jëndal kii.
Waxoon naa la doom boo ko juree ngay tànn ndeyam. Kii ndeyam nii la defoon, bëgg xaalis, bëgg iPhone.
Ndeyam bon. Waaye yow tamit. Ci biti.
Man.
Seex delloo na ma si locataire. Pour génnal kër gi. Génnal, génnal ba ma topp si. Génnal. Ba ma topp si. Mais Seex, Seex. Seex, sama téere bi nga xam ne moom laa waroon takkee ja beneen jabar. Seex jël téere bi nga jaay di ma jënd écran plat. Man écran bi laay yàq sax, écran bi laay yàq.
Bëgg nga téléphone trop, bàyyil sa téléphone bii.
Bàyyi ma, sonn ma trop.
Yéen nag xale yi léegi da ngeen réew trop. Ah, may wax nga naan maa bàyyi ma. Yow sam yow mi yaa waroon togg attaaya bi. Teel nii.
Teel ma sa ataaya bi dëgg.
Lan? Yow da ngaa réew. Bàyyi ko sax, mën naa ko naan.
Naan yaa ko ataaya.
Waaw, am na koy fëgg bunt bi. Demal nga ubbil ko. Réew nga trop. Yow. Saa bu neex bi moos. Léegi téléphone rek, sanap rek, sanap rek, nekk si téléphone bi sanap rek. Kenn xamul lu ngeen def.
Waaw, mais ak sa bagage yu bari, mën naa yow ngay jaay.
Jaay ma dara, sama bagage.
Sama kaay bi tey sukku na de.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Kooku de doom nday lay doon.
Maa def waay.
Doom nday, naka mu?
Yaa si jàmm.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Naka yi tey?
Sant Yàlla.
Gën naa laa gis.
Alhamdulilah, maa ngi nii. Waaye yow bëri nga ay bagage de.
Waaw, gis nga bëri na.
Xanaa da ngay jaay léegi?
Wallaay.
Da nga dugg si marchand ambulant yi.
Samay bagage la wallaay, du benn du ambulant de.
La?
Wallaay.
Sa bagage.
Sama
Waaw, toogal, toogal, toogal. Si loo ne?
Maa si jàmm.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa si jàmm baax kay.
Alhamdulilah.
Naka yi tey?
Barkal ah.
Alhamdulilah.
Ataay de kaas moom.
Non, man baax na, man du xëruma ci ataaya de.
Ah, xëroo.
Yaa si jàmm.
Fàtte naa ne yow xëroo si ataay, maa nii rek, ça va.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Arikala.
Ah, sonn nga de, ndax bagage yi moom diis na de.
Waaw, dëgg la kay. Léegi laa jógee suñu kër nii sax, waaw.
Sa kër nga jóge?
Waaw, fa laa jógee nii ak bagage yi, waaw.
Ah, mbaa yaa ngi jàppale sa papa rek?
Waaw, maa ngi ciy kay.
Sa papa moom daa sonn lool.
Loolu dëgg la.
Daa sonn lool ndax yàgg naa koo gis muy mu leen di jàppale.
Waaw.
Ndax ku dëggu la.
Dëgg la.
Ku mën liggéey la. Waaw.
Waaw.
Mbaa yaa ngi koy jàppale bu baax?
Maa ngi koy jàppale bu baax a baax a baax.
Ah waaw, Yàlla baax na.
Oui.
Yàlla baax na.
Parce que loolu sax moom fi doole woon a indi. Ndax suñ kër laa jógee nii léegi. Waaw. Xam nga sama papa moom, ginnaaw bi nga xam ne luwee na 7 ans, ma yërëm ko ci lool. Tax may def lu ma mën ak lu ma mënul ngir moom.
Dëgg la.
Umpale woo daayira Seydi bi ma doon àndal.
Daayira Seydi men.
Waaw, mel na waaw.
Waaw.
Mu xam sama situation.
Dëgg la.
Mu daal di ma may terrain. Waaw, mu jël terrain daal di ma koy may.
Mu daal di la may terrain yow?
Waaw, may na ma.
Ah, yow de tekki nga, alhamdulilah. Ku am terrain fu mu toll nii, yow daal da ngay lijjanti loo ko tabaxee rek.
Dëgg la. Léegi bi ma mayee terrain nag, ma bëgg lu neex samay parents, ma dem jaay terrain ba jënd si benn télé ak téléphone.
Lan?
Waaw, léegi bi ma ñëwee monté ko sama papa, bëgg mu kontaan, mu laaj ma foo jëlee xaalis bi, ma expliqué ko, ma ne ko daayira Seydi de moo mayoon terrain, ma jaay ko jënd ci télé ak téléphone. Waaw, indil la ko. Après ci la mere ba xuloo ak man, génne ma kër ga. Loolu moo tax nag gisoo fi kenn, ma ñëw pour nga fat ma fii nag léegi.
Yow sax
Loolu daal moom ma taxoon a jóg.
Dégguma li nga wax de.
Waaw, nga jàppale ma daal, fat ma laa bëggoon.
Yow ma fat la fii?
Waaw.
Fii sama kër gi?
Waaw.
Suñ kër gi ma fat la fii. Xalaat nga lool yow? Yow da ngaa ñàkk fayda. Yow sa papa sax dafa baax.
Ah.
Waaw, gis bu doon sama papa da lay noq ba pare ñuus la si kaso bi.
Ay waay, Amadou, yaa may wax léegi.
Waaw, et puis yow sax, wax ak yow sax dafa.
Amadou, xanaa nekk sama gaañ, Amadou.
Jógal.
Amadou.
Jógal, jël say bagage, jël say bagage.
Amadou, pourtant damaa
Aw ma sa place fii, aw ma sa place fii. Romb ma nii, romb ma nii, romb ma nii.
Amadou bo.
Waay, tal.
Amadou, jàpp.
Lan laa si jàpp? Yow dama am doole. Moo def lu dul jaay sa terrain ba pare jënd si ay téléphone yu kenn xamul. Ah, loolu mooy la.
Waaw, mooy fan kii dof na de.
Kii dafa wér.
Seen situation kër gi ni mu mel, bu leen xool yërëm leen. Ñu may ko terrain mu
Man sax dama waar. Man sax dama waar.
Doo ko fatoon nga xam.
Kii dama ko, kan mooy fat ku mel ni kii? Kii dafa dof, kii imbécile la.
Kii kay wérul. Ñu may la terrain nga jaayee ko jënd ko terrain ak kër.
Kii bu doon maay papam, dama koy ñuus si kaso bi. Kii dafa jara xam sax.
Ay, bu doon sama papa dootu ko defati.
Dootu ko defati moos. Waaw, man sama ataaya bi ngeer na sax.
Tey de am nga xel moom, yaa xelal lu leen.